Moustapha Diakhaté sama ndijaay la, saa su ma ko waxee ni sama ndijaay la, ndax saa ndey ja Diakhaté la sant. Modou, lan la Moustapha Diakhaté wax? Ñu dellu si waat.
Bu ma yoroon responsabilité ci réew mi, Ousmane Sonko du agsi fii ak waa Sénégal. Ba muy naan Macky Sall dana ma rey wala mu rey ko, su ma doon Macky Sall nekk président de la République, man danaa ko rey man. Xaaral rek màggalee. Ba mu fi nekkee général, saaga généraux yëpp, ba wax ne armée sénégalaise c'est des mercenaires, saaga gendarmerie, saaga police, di saaga sëriñ si ay nitam, di saaga kilifay diine yi. Mu mujj dema dem ba dugal ci bopp nit ñi ne Sénégal dafa état bu Sénégal dafa ragal Ousmane Sonko. Man su ma amoon responsabilité ci réew mi, duñu agsi ak moom foofu. Gëm naa ne état bu Sénégal taxawaay ba mu waroon taxaw ci Ousmane Sonko defuñu ko. Parce que lu mujj li mujjee def, dem ne day jógee ne maa ngi Ziguinchor, damay ñëw Dakar le premier balaa 16 heures yëf yi daa war a féete boor. Ñu bàyyi ko muy jógee Ziguinchor te bax ba mu daataan daaneel ba ko waroon nañoo dem. Bu fekkee même ña ko doon protéger këram ñëpp dañ leen a rey door koo jàpp, waroon nañ ko def. Parce que xaar magal rek, c'est extrêmement grave, parce que lii am ci Sénégal lenn rek moo ko indi. Dama wax ne fenni Ousmane Sonko naa fekku classe politique, ragalu presse ak itam nag nguurug Sénégal bu wënewut fulla jëm waroon na fulla ci li américains yi defoon. Ba leen terroristes yi dalee ci seen kaw, dañoo créé benn loi bu ñuy wax Patriotic Act, muy la loi de la sauvegarde de l'Amérique. Loolu la Macky Sall waroon def 2021, defu ko, war na ko def fi mooy un, déclarer le Pastef organisation terroriste. Deux, dissoudre. Trois, tous les responsables de Pastef ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso. Créer benn prison spéciale pour ñoom. Parce que dama la wax lu bëri, maanaam lu mas a dal Sénégal ci lu bon. Bombardé nañ ko Ndakaaru en 1940 ci deux première guerre mondiale. Sécheresse jaar na fi, détérioration thermique jaar na fi, Covid jaar na fi. Waaye yooyu yëpp boo leen boole, Ousmane Sonko leen yées.
Mi ngi noonu, jërëjëf Ablaye Abdou Top, jërëjëf Modou Diouf, waaye jërëjëf Ablaye Diallo. Assane Sandi Ndiaye dee ngi noonu. Man nee naa nag la mu waxoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak way juram tax na lu mu waxati mën naa woyof ci man, waaye nag dafa doy waar ci mag fi mu toll nii ci réew mi. Ñaari lu mu wax daal ni rey ña barricade woon ko Ousmane Sonko, dañ leen war na rey bañ jeex, ñu génne Ousmane. Ousmane ba mu ne Macky dina ma rey baa ma rey ko, nee na bu doon moom da koy rey. Créer benn police boo xam ne itamit boo xam dañuy jàpp waa Pastef yépp dugal leen fa. Loolu itamit dégg naa ko ci ay waxam, te man jàpp naa ne bu dul jarbaatam mën naa nekk mbokkam moo xam ne tey bokkul position ak Moustapha Diakhaté, maanaam Pastef la bokk wala mu bokk feneen te bëggul ko rey kooku. Lan nga jàpp ne moo tax Moustapha Diakhaté léegi sortie bu mu def tudd ci mbirum rey, nañu rey, nañu rey?
Jàng bi de soriwul, ñaar rek. Benn bi mooy li mu wax noonu dëgg la.
Muy
Muy nañ rey ñi, nañ rey, nañ rey, am na ci droit wax ko. Te mën naa am dañ koo daganal, ndax li mu koy wax bari na lool, te lim ko jëmale ci Ousmane Sonko daal, lépp loo jëmale ci moom lu jëm ci wàllum ñaawteef, wala bëgg koo rey, wala bëgg koo sàkkal pexe, wala jabulise, lépp lu jëm ci moom rek dagan na.
Am na ci
Loolu lay firndeel. Lu dagan la, kon loolu macha Allah na continuer.
Dagan na.
Waaw. Dagan na, Loi bi terewu ko.
Non, Assane. Non, bul wax loolu Assane.
Ah.
Moustapha Diakhaté lii muy wax du loi. Ban loi mooy dëggal lii muy wax?
Terewu ko. Ma ne ban loi ko ci woolu?
Bu loi yi noppee rek kon.
Dañ ne la bu fekkee ci diine, jamono yonente bi, boo defee dara ci kanamam waxu la dara rek, mën ngaa jàpp ni lii lu dagan la wala lu baax.
Waaw, mais lii politique la, Assane.
Bu dee ci wàllum yoon, boo dee wax loo xamante ni loi bi da koy tere, ñu lay seetaan waxuñu la dara, dañuy jàpp ni loi bi terewu.
Non, bu fekkoon ñooñu Ousmane Sonko dañoo porter plainte, loi bi day jóg.
Non, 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 fii bët bi seen ñu jàpp fi kuñ porte plainte wul. Man mi kenn porte plainte wu ma, te jàpp ne damaa wax dara, ñu jàpp ni li ma wax nii du yoon.
Waaw.
Ñu woo ma.
Waaw.
Te damaa wax li ma wax, ñu ne ma lii nga wax nii kat du yoon, woo ma.
Ok.
Kii nag dañuy nañ rey, nañ rendi, nañ gas, nañ suul, nañ togg.
Togg.
Kii.
Boole ci togg de, dindi togg bi, waa léegi retiré togg.
Voilà, léegi togg gi dañ na.
Waaw.
Léegi jomaay mais lu mu wax, li jomaay wax, li kii wax gën a garaaw. Kii kay li mu wax nii daanaka lépp la wax rek, Moustapha. Ah, léegi nag ginnaaw waxoon naa la nañ ko yóbbu place de l'Obélisque.
Non, bàyyi.
Nga bañ.
Non, buñ ko fa yóbbu.
Ah, kon mi ngi noonu, joxe hélas.
D'accord, gars yi ñu ngi naan Assane il est fort.
Sama ba fort googu, il est fort googu bàyyi ko.
Alaaji, sama nijaay de waxati na. Ban jàngat nga def ci waxam ji? Moom daal ay rey moom daal bari na ci ay waxam daal rey.
Moustapha Diakhaté, ay bokkam war nañ koo téye balaa muy cardiaque ci plateau.
Ah.
Waaw, parce que ni muy waxee du xel lay waxee.
Yow.
Xol bu tàng lay waxee. Boo xamante ni bii naqar moo ko nar a sànk. Damay ragal mu wax ba crise ci plateau yi.
D'accord.
Li mu wax nii, presse bi aussi tamit war nañoo seetaat seen bopp. Parce que li tax ñu war a seetaat seen bopp, Moustapha Diakhaté nee na li xew, li ko waral, presse bi dañoo ragal.
Waaw.
Presse bi dañoo ragal, mais presse bi moom, boo demee ci tey ji, presse bi ku ñu ragal?
Presse bi. Nee nañ Ousmane Sonko lañu ragal.
Kan lañu ragal? Waa li xew, lu tax ñemewuñ koo bind? Wala ñemewuñ koo wane?
Li xew ko Muy lan?
Sànq dañ fay teg benn élément bu tubaab yi wane. Te télé yi ñemewuñ koo wane.
Waaw, kon war nañu xalaat ku ñu ragal kon.
Kan lañu ragal?
Waaw.
Dañ ñoo war a wax presse bi kan lañu ragal. Bu ñu ragalee Ousmane Sonko, lan moo tax ñu ragal ko? Ousmane Sonko yorul doole bi.
Déedéet.
Moom la ñuy noggatu fépp. Léegi lan moo tax ñu war koo ragal?
Moom la ñu ko waa sa kër dootoo génn, dootoo dugg.
Ah.
Kenn du dugg.
Léegi dañu mel ni dañuy tuxal mbir mi quoi, maanaam ñëpp gis nañ moom lii ni presse bi moom jamono jiñ toll nii kenn ñemeetu la def. Jamonoy Ablaye Wade dañ daan def manifestation, télé yëpp di ko def direct.
Waaw, dëgg.
Di ko wane.
Ak di def ay débat.
Di def ay débat. Léegi loolu amatut.
Déedéet.
Presse bi fi nekkoon pourtant ñoo fi nekk.
Ba léegi.
Wala nañ tuddoon lañ tudd. Journaliste yi ñoo fi nekk. Léegi lan moo changé?
Ba ñemeetuñ ko wane.
Njiitu réew a changé. Presse bi moom en tout cas moom wax dëgg fa Yàlla, nañ daan liggéeyee jamonoy Ablaye Wade liggéeyatuñ ko. Waaw, léegi bu ñu ñëwee presse bi dañoo ragal, kon donc man presse bi ñoom man war nañoo sax jéem a jéngu. Bu fekkee ne man ñëpp dañ ne man mii waneetuma li ma war a wane, defatuma li ma war a def, léegi nga ne ma danaa ragal te maa def boog li ma war a def ba kenn dootuma xas wane li nga xamante ni bi moo xew. Comme tey ni ma koy bañ a wane France 24, nit ñëpp daw di ko partager, loolu gàcce la.
Pourtant lii lenn ci journaliste yi damay dégg ñu koy wax. Ndeye Fatou Ndiaye, man maa ko dégg sama nopp mu ni journaliste yu bari dañoo ragal, ñemeetuñu wax. Parce que jàpp nañ bi ñu waxee ñu def leen nangam.
Te pourtant ñi ngi wax.
Waaw.
Ndeye Ndiaye moom mi ngi wax de.
Waaw.
Waaw, déet, moom mi ngi wax te defuñu ko dara.
Waaw, mais nee na journaliste yu bari dañoo ragal.
Waaw.
Ñemewuñu
Journaliste yu bari dañoo ragal. Lan la ñu ragal? Xam nga, c'est que benn problème moo am ci réew mi. Boo waxee bokk ak Ousmane Sonko gis-gis, ñu ne la da ngaa ragal Ousmane Sonko.
Waaw.
Mais boo waxee bokk ak état bi gis-gis nag, ñi wax mi nga xamante ne bi nag état bi Waaw, léegi loolu mooy problème mu réew mi.
ñun la dañ laa jënd.
Léegi loolu, xam nga loolu problème la.
Waaw, c'est-à-dire boo bokkee Ousmane Sonko gis-gis ñu ne da ngaa ragal.
Maanaam kii wax kii wax léegi Su fekkee ne bokk naa ak Ousmane Sonko gis-gis, ñu ne ko dafa ragal ñu ko ñu saaga ko, maanaam gëmatuñu sax ni yow ngëm-ngëm nga am ci li ngay wax, dañ naan dafa ragal ñu saaga ko.
Boo bokkee gis-gis ñu la dañ laa jënd.
Mais ñaari côté yëpp ay saaga. Man saa yi ma waxee fii ba pare, nit ñi dañuy saaga, nit ñi dañ lay saaga. Mais damay xam ni peut-être ki ma saaga, foofu la xelam toll rek, amul problème, jéggal naa ko. Amul problème, baal naa la, parce que damay xam ni peut-être yow foofu la sa xel toll, mën nga ma saaga. Mais am na koo xam ni day taxaw tamit jubbanti, maanaam ci génne beneen gis-gis bu wuteeg sa gis-gis. Dama koy déglu, damay xool boo ma convaincre ma ne ah kii de li mu wax.
Alaaji, baal di baale.
Kii na non, jéggal naa la, parce que xam nga lu tax? Parce que àddina lépp loo gis ay tolluwaay.
Non, non. Non, doo fayu, mais baal di baale da ngay ba nga koy bàyyi. Non, alaaji, koo fi gis, non alaaji.
Wóor na Yàlla, baal naa leen. Non, c'est
Alaaji, koo fi gis, koo fi gis way juram am na martaba. Yow yaa ko waxoon fii, yaa ni way juru président Macky Sall dafa liggéey.
Waaw.
Way juru yaayu Ousmane Sonko dafa, Ousmane Sonko way juram dafa liggéey.
Waaw.
Ñooñu koo ci saaga, maanaam martaba way juru kooku mën na laa wàññi dara.
Waaw. Waaw, xam nga mbirum Waaw, xam nga mbirum Xam nga loolu.
Mais yow tamit sa way jur dafa am martaba. Man du ma baal kenn ku ma saaga, damay lay bàyyi sama martaba way jur. Man mbër ma ko defoon ci oto ba, mbër ma caara gii la ne mënoon naa tudd turam, ba ma saaga, ba mu nekkee ci oto ba di wax, ma dugg ca mu saaga ma ni daf may lekk, simmee ko foofu saaga ma. Dama ne ko maa ngi ñaan ci barkeb sama waajur wi nga saaga, Yàlla boo daanate ci làmb ji. Mbër mi amatul combat, waxuma la ak daan.
Loolu de bëri loo koy def.
Wallaahi man ku ma Man ku saaga sama waajur, ma ñaan ci barkeb li mu Non, man dinaa fayu ci suuf.
Bëriwul lu koy def de. Fayu bu gën a garaaw kay ko ëpp lu mu doon Ma ne fayu bu gën a garaaw de ëpp lu mu daan def loolu.
Fayu.
Saaga ko mu fay.
Non, man non, ñaar, man damay def ñaar yëpp, damay def ñaar yëpp.
Mais ba benn bi du active, boo fayoo du bu
Non, man non, ku ma saaga te xaw ma la, mënu ma ci yow dara, dama lay bàyyi ak sama marta way jur, marta way jur.
Non, Non,
Ku ma saaga te ma man ci dara, damay fayu.
Sooy ban moom.
Waaw.
Defe naa ni
Del ko bàyyi, del bàyyi noonu.
Non, am na loo xam ni moom. Am na loo xam ni moom.
Waaw, del ba alaaji, bul baaleeti, bul ba dafa yomb de, ay baal naa la.
Benn waaye bés dama ko wax, dama saa xam naa sooy bu de.
Del fay.
Waaye nee na ma saa xam naa sooy bu de. Benn waaye ba ne ko non, sooy bu de bu ne ma xam naa sooy bu saa.
Saaga yu bon la yor.
Waaye li am solo sooy bu.
Waaw.
Wallaay xam nga ma wax la leen, parce que par exemple damay xam nit ki ci ñàkk a xam nit ki wala dara. Moo tax par exemple mu doxalee neen quoi. Wax dëgg fa Yàlla, man jéggal naa leen. Man moom baal naa leen.
Baal nga.
Mais li am solo mooy nit ki li ngay wax na doon loo xamante ni bi loo gëm la.
Waaw.
Man pour man loolu mooy li ëpp solo ci lépp loo gis. Waaw, que ni ngay wax nii rek pour wax, Pour man loolu nekkul loo xamante ni bi lu baax la. Voilà, man bon, li may wax, bon, lu ma gëm la quoi. Même bu fekkee ne du dëgg tamit, bi ma koy wax gëm la. Tey awma ci pour di ci wax wax joo xamante ni bi wax wu yàq la wala waxu leneen.
Léegi nag dafoo jàngat ci Moustapha sorteem bu mu def tudd rey.
Waaw, c'est que Moustapha Diakhaté.
Waaw, lu mu wax ni rey.
Man déggoo ma ne la Moustapha Diakhaté, maanaam mënatu la wax, maanaam dafa tirer dernier balam. Moo tax fi mu toll nii daanaka rediffusion la. Moustapha Diakhaté mënatu la wax lu gën a garaaw li mu wax. Maanaam yii da ko wax a wax a wax a wax léegi.
Lu mu wax woyof na ci yow.
Waaw, non, xam nga fu mu jëm. Parce que li mu mën a wax mu gën a garaaw mooy saaga. Te jàpp naa ni nag war na jombale boppam saaga. Parce que mais fi mu toll nii moom lépp lu mu war a wax.
Wax na ko.
Wax na ko ba pare. Maanaam dafa ti, maanaam li ma la wax ne la léegi Moustapha Diakhaté maanaam dafa yore ni bomb di dóor ba léegi mu yor ay lacrymogène, gars yi di ko bineegar di jàll. Parce que léegi ay wax mënatu la garaaw ci nit ñi.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Ayca.
Parce que te xam nga ay Moustapha Diakhaté yi tamit sooy bu boo gisee li ñuy waxee nii, dañoo ngoy ci teraanga te xamoon coono gu métti. Waaw, Moussa Diakhaté ci xoslu gu métti la jógee.
Moom mii.
Waaw, Moussa Diakhaté xoslu gu méttee métti. Moussa Diakhaté yàgg nañ ko invité fii émission.
Fii nii Walfadjri.
Waaw, ataaya njëkk ya Moussa Diakhaté bii, parce que taxi la daan sax wala da daan dox.
Maa yaakaar boobu ran sa daan gaare.
Rans la xoslu gu metti. Xam nga nag boo moyee ci teraanga gii léegi di dugg ci ay kat-kat yu kiiw ak yooyu, lu la ko bëgg a xañ menace la.
Taxawal sa groupe de presse bu mag.
Yaa ngi dégg?
Daa am groupe de presse.
Xam nga.
Am na ko.
Bu mag sax.
Waaw, mais ban bu mag?
Lan mooy
Groupe de presse.
Ah, bu mag.
Ana groupe ban la taxawal?
Groupe yoo xamante ne bi bés bu affaire yi kiiwee mu naax saay.
Groupe de presse, rajo, dégg satellite bi leen dem.
Am na rajo.
Déglu ma.
Bu mag.
Ma ne.
Ban la? Ah. Assane
Groupe de presse bi kay ba bisa yaa ngi koy gis ci internet bi, waxuñu ko, mais am na bu mag.
Ban la?
Naa la ko won.
Non, tama ne la.
Bu mag sax.
Ah oui.
Dafa am yoo xamante ni bi ñoom Farba Senghor ñii amoon nañ fi ay rajo.
Ak Macky Sall.
Yaa ngi dégg? Ana rajo ya?
Ak Ousmane Ngom.
Ana rajo ya? Yaa ngi dégg? Nekk ci nguur moom, nekk ci nguur yori rajo. Yaa ngi dégg? Nekk ci nguur yori rajo moom yomb na. Génn ci nguur tee rajo moo jafe.
Te rajo.
Waaw, loolu mooy li jafe.
Ayca.
Donc mais en tout cas daal na delloo si waat xel.
Kon waxtu bi jeex
Non, moom génn na ci nguur gi.
Macha Allah.